Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Yuusu kontaan lool, bëgg lool, amoon yaakaar ci li nga xam ne moom mooy li ko teree nelaw, mooy mission boobu nga xam ne Véronique jox na ko ko ak ay ñoñam ngir mu génne jaaro boobu frère am boobu di El Hadj takk man koo indil Véronique. Ndax loolu jàpp na ne lu simple la, loo xam ne du yàqal El Hadj dara, te moom dina am jàmm te li bëgg dina ko am. D'après sax léegi dafa commencé di am ñaaw njort ci El Hadj ak xel mu ñaaw, ndax li ñuy wax rek, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Taxoon nag li nga xam ne mooy li Véronique waxoon Youssou ci El Hadj ci ay wax yu ñaaw yépp, xamal ko ne ko El Hadj daf leen bëgg venger wu seen kaw, yow ak sa rakk Adja, li ko seen baay defoon ba léegi fàttewu ko, daf leen a jekkoogul nangam nangam, yooyu moo des ci xelam. Taxoon na Youssou nag di am ñaari xel, léeg-léeg mu gëm, léeg-léeg mu weddi, waaye teewul defoon na benn recul ci El Hadj. Ginnaaw bu mu ñëwee waxtaan ak El Hadj, toog néegam, jàmm sante ak moom, dafa daal di génn. Bi mu génnee nag kontaan lool. Bi mu demee néegam toog tuuti, daal di ñëwaat nekk El Hadj, daal di fëgg. El Hadj na ko entré. Noonu Youssou daal di ñëw toog, ne ko man de dafa am lu ma la fàtte woon wax bi may dem. Fan yi daal dafa am gént yoo xam ne gént yu bizarre yu may faral di dikkal. El Hadj ne ko ah, gént lan la? Mu ne damay gént daal lu mel ni ay rab wala ay jinne di ma dàq, wala jékki-jékki ma gis mel ni dañoo yéeg sama kaw wala dañ may def dara daal. El Hadj na tekk ba mu yàgg ne ko ah bon, loolu kañ nga ko commencé gént? Mu ne ko ci ay bis yi daal, ci semaine bii. El Hadj xalaat ba mu yàgg ne ko waa baax na, am na benn waay boo xam ne day firi gént, moom la ma Adja boole loon. Léegi man su ma ko jotee dinaa ko laaj ba xam wàllu rab yeeg wàllu jinne yooyu xam na ci dara. Su dee xam na ci dara, boo defee ñu ànd fa, parce que même man mi soxla naa ko, am na gént gu ma bëgg ku ma ko firil. Su fekkee moom moom yooyu du affaire am, waaye am na ñu ci xam ñoo xam ne mën nañ ci dara, su ko defee ñu dem ci ñooñu incha Allah. Noonu Youssou na ko nag tey nag bëggoon naa leen, xam naa duma mën a fanaan sa néeg, waaye boo ma mënoon a jox sa caabi, benn caabi nga xam ne man su ma tëddee ba guddi su ma gisee lu ma tiital, ndax fan yi damay tiit, des fois damay ñëw sax toog ci salle bi mais sama xel du dal, faaw ma toog ak nit wala ma am ku ma wéttali, su boobaa dinaa mën a am xel mu dal. Damay toog ba fajar du ma mën a nelaw ndax damay tiit. El Hadj ne ko mbaa yaa ngi julli? Youssou ne tekk ba mu yàgg ne ko waaw maa ngi julli. Mu ne ko c'est sûr yaa ngi julli? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, boo jullee tee ba noppi da ngay jàng ayati kursi yu ngay léemu, xam nga ngay jàng wax ko daal ay baat yoo xam ne da koy léemu, ne ko soo jullee del def loolu. Youssou ne ko incha Allah julli moom dama koy def balaa may tëdd, waaye nag léemu yooyu nga wax daaw ma ko def, mais incha Allah désormais dinaa ko tàmbali tey. Mu ne ko léegi dama bëggoon nga abal ma sa benn caabi, comme ça su ma tëddee ba guddi gis lu ma jaaxal ma mën a ñëw tëdd fii. Noonu El Hadj daal di koy ree ne ko yow ana góor ak tàppet, góor gu toll ni yow ñemewoo sa néeg ñëw di tëdd sama néeg. Waaye ne ko waa amul problème, mais nag boo ñëwee bu tëdd ci kaw de dinaa la bàyyil benn matelas bu ndaw ci suuf, parce que man ak yow mënuñoo bokk tëdd ci kaw, da ngaa tëradi. Noonu mu daal di koy tooñ, mu ree ne ko ah baax na. Mu ne ko incha Allah su ma tëddee ba guddi gisuma lu ma xam rek dinaa ñëw ci néeg bi tëdd fi. El Hadj ne ko amul benn problème. Ndeysaan El Hadj am confiance lool ci moom, comme porte bi day am double clé, maanaam ay 3 ba 4 clé la, mu jël benn clé bi daal di koy jox. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ci bis boobu itam ki nga xam ne mooy Adja di mbokk mu jigéenu Youssou ak El Hadj, moom Adja moomu dafa toog néegam di xalaat rek ndeysaan mbirum Andriel ak li ko rakkam ki nga xam ne moom mooy rakkam boobu di Youssou wax, ak li nga xam ne moom la xool xalaat ko ci mbirum Andriel, xam ne daal dëgg-dëgg warutul ànd ak Andriel.
Noonu la ko Andréel daal di woowee téléphone, juste tombeek muy xalaat ay mbiram. Adja daal di jël téléphone bi. Bi mu jëlee téléphone bi, daal di ne ko: "Allo." Mu ne ko: "Waa, allo Adja." Mu ne ko: "Andréel, noo def?" Mu ne ko: "Maa ngi si jàmm." Noonu ki nga xam ne mooy Andréel ne ko: "Adja, man de dama jaaxle trop, parce que dama seetlu fan yi dama lay woo mais doo ma nangoo jël. Lan moo xew? Depuis ñu jógee ci hôtel bi ba léegi nangootoo wax ak man. Luy problème bi?" Noonu Adja ne ko: "Problème bi kay xam nga ko, parce que bi ñu nekkee ci hôtel bi, lan laa la waxoon? Bi ma njëkkee woo téléphone, nangu ma la woon jël, nangu ma woon wax ak yow, parce que fi ñu jaar yépp ak li nga ma def lépp sama àdduna, parce que yow yaa yàq sama àdduna. Waaye ma boole lu ma neexal, lu ma naqari ak wax yi ma doon wax, ma gëm la, tax ma ñëw di àndaat ak yow. Mais loolu erreur la te risque bu mag la. Ndax risque bu njëkk bi mooy ki nga xam ne mooy sama frère daf ñoo gis." Noonu André ni ko: "Gis ñu? Fan lañu gis?" Mu ne ko: "Bi ñu nekkee ci hôtel bi bay dem, moom dafa fekk jamono boobu mooy woon ci hôtel bi, dafa ñëwoon juste pour noppalu, mais dafa toog di añ seen ñu, amul lu ma waxul." Noonu André ne ko: "Laa, ah, loolu yéeme na di. Loolu de xanaa tombé la moom, coïncidence la, ndax c'est la première fois ñu génn man ak yow ñëw ci hôtel bi, première fois sa frère gis ñu. Mais loolu tamit expliqué ko nu mu demee." Noonu Adja ne ko: "Wax naa ko lépp, mais damaa jël sama décision, te sama décision nag mooy lii: sunu diggante man ak yow laa bëgg ñu yemale ko fi te ba muy teel, ndax suñu continuer dinañu dund ay problème yoo xam ne mën nañoo xam fan lay tàmbalee, mais duñu xam fan lay jeexee. Ndax boo seetloo, yow laa njëkk a xam si góor, ëmb naa sa doom, ànd naa ak sama tante bi nga xam ne moo nekkoon sa complice, mu defal ma avortement. Xoolal yooyu yëpp ñu boole rek, point par point, lu ci nekk rek problème bu mag la, lu ci nekk tooñ la, crime la bu mag. Pare woo ci nag nga doon ma vidéo. Xoolal nag bi nga xam ne moom laa la mënta baal, Andréel, nga xam ne mooy bi gën a métti sama xol bi, mooy sama tante bi nga xam ne moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mu jàppee ñu comme yaay, nga rey ko." Noonu Andréel ne ko: "Lépp waxoon naa la nu demee, duma la bàyyi nga àggali, dama lay dagg." Daal ne ko: "Adja, Adja, man nit laa comme yow, te erreur est humain, maanaam nit dafay juum, nit koo gis dafay juum. Alors man leeral naa la lépp. Jamono yi ma ko doon def dama doon drogué wu, te léegi bàyyi naa drogué wu. Jamono yi ma ko daan def dama doon def naka sudul noonu, yu bari dama ko doon def, mais bàyyi naa yooyu yëpp. Prison bi daf ma yar, jàngal ma àdduna, xamal ma àdduna. Yu bari yu ma doon def xanaa sama ginnaaw de, mais sama kanam moom yëpp dama ko bàyyi wan ko ginnaaw. Yàlla xam na ne intention bu baax moo ma yëkkati ak yéene ju baax. Te yow yaay jigéen boo xam ne mboolem jigéen yi ma mës a xam yépp yow laa ci bëgg. Ban intérêt laa am génn prison war a dundaat beneen dund, yow mi nga xam ne yaa tax ma dugg prison, ma ñëw di toppaat sa ginnaaw?" Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko: "Léegi su fekkee da nga bëgg a venger wu nag, bu fekkee da nga bëgg a venger wu si li nga duggoon prison ak problème yi amoon yépp." Noonu ki nga xam ne mooy André ne ko: "Venger wu ci lan? Kon ma gën a soxor di man. Xanaa xamoo dama la war a jéggalu? Man li ma la def lépp, man maa la war a jéggalu, waaye waruma venger wu ci yow. Yow jigéen nga, ak lu mën a xew na jigéen nga, am na loo xam ne man soxorewu ma ko, bonewu ma ko." Mu ne ko: "Man daal lenn laa mënul comprendre." Moom Adja daal di wax André ne ko: "Mënuma comprendre lenn. Yow ni ngay génne prison moo gaaw. Xoolal ñaata peine lañ la tëjoon, ñaata at pour nga tëdd ko, nga jékki-jékki génn comme ça, te li nga wax dara leeru ci ne moom moo la génnee. Même Véronique nu mel nii la génnee, te Véronique gëm naa ne ba léegi bàyyiwuñu." Noonu ki nga xam ne mooy André ne ko: "Véronique, yow yaa ngi ci kooku ba léegi. Kooku moom moo ngi dund wala moo ngi dee? Man kooku Yàlla xam na ne jamono yi may avant may dugg prison laa gëj a xam ci moom dara. Suur atte bi daal laa mujjee gisante ak moom, xaw ma ci moom dara." Adja ne: "Man de sama xel dafa tey sax ne est-ce que yéen ñaar complot wu leen contre man ba tey, comme la ngeen doon def ngeen continuer ko, comme sama papa nekkatu fi." Noonu André ne ko: "Baax na, dégg naa sa wax, maa ngi wax rek nangoo maa dégg. Nga jël lépp lu ñaaw teg ko sa kanam, te war a jël lu ñaaw effacé ko, indi lu rafet. May ma sama deuxième sens. Yéene am naa ko sax, diina ji nga nekk nii, muy diina musulman bi nga nekk nii, bëgg naa sax dugg à cause de toi.
Ndax yow jigéen ju baax nga te bëgg naa la, bëgg naa dugg ci diina ji, bëgg naa àndaat ak yow, ñu nekk, nga nekk sama soxna, bëgg naa ñu dund. Commencé di wax daal wax yoo xam ne dafay dëfal Adja ak di dalal xelam. Adja ne ko li nga wax nii wax ju neex la ci man, lu rafet la, loo xam ne su doon dëgg la, su doon lu ma gëm la, konoon dana rafet lool te dana neex lool suñu diggante. Waaye gëwuma ko, dama jàpp ne rek li nga wax ay dóor la, dama jàpp ne rek dafa am porte boo bëgg jaar pour dugg, pour indilaat ma ay problème wala nga indil ko sama famille. Léegi nag jël naa sama décision, waxtaan naa ak sama frère bi nga xam ne mooy Youssou. Léegi désormais man ak yow mënatul nekk. Li ma bëgg nag mooy nga supprimer sama numéro te nga fàtte ma te nga bàyyi ma. Noonu nag ki nga xam ne mooy André ne ko supprimer sa numéro moom du ma ko def, fàtte yi la tam mënuma ko, bàyyi la nag mën naa ko, mën naa la bàyyi, mais du ma la bàyyi. Jàppal ne yow yaay jigéen bi ma bëgg, jàppal ne su ma duggul ci diina lislaam bi yow yaa tax, jàppal ne itam su ma delluwaatee si yu bon yi ma nekkoon yow yaa tax, ndax yaa ma waroon a jàppale moment yi ma soxla la nga seetaan ma. Wax jooju nag daal di marqué Adja. Adja ne ko léegi dama lay ñaan lenn la, léegi may ma kon une semaine ma waxtaan ak sama xel, def samay gëstu, xool ba xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg, ma waxtaan ak samay xarit yépp, diisoo ak ñoom. Noonu nag ki nga xam ne mooy André ne ko baax na, waaye nag xarit léegi amatul de, yaa ngi waxtaan ak say xarit, waaye léegi ay affaire xarit ak ay ku may diisoo rek yëpp faiblesse la rek. Nit ki pour nga nekk nit ku fort, nit ku moom sa bopp, nit ku am xel, mooy da ngay jëfandikoo sa xel di xalaat li gën ci yow te li gën ak li gën rafet ci yow. Mais souvent nit ñi ngay laaj xalaat ñëpp seeni intérêt képp la ñuy wax. Noonu André jëfandikoo benn xàkk ma gu am solo ci wax jooju mu wax. Noonu nag ki nga xam ne mooy Adja ne ko baax na, amul problème, li nga wax moom dugg na ma vraiment, li nga mujjee wax dugg na ma. Su fekkee ni nga ko waxee noonu la demee moom, incha Allah may itam dinaa la nangul li nga bëgg, waaye nag gëw ma ne li nga ko waxee noonu la demee, loolu moo tax ma am xel ñaar. Mais bon, garaawul, dinaa waxtaan ak sama xel, lu ma sama xel may rek après man dinaa la prévenir, dinañ waxtaan. Noonu ki nga xam ne mooy André ne ko baax na, amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Jamono yooyu Adja mu ndaw moom moo ngi woon këram. Des fois mu déggante ak ki nga xam ne mooy El Hadj, seen communication demeewul noonu, ndax El Hadj foo tax koo jóg. Adja tànk takk ko mu nekk soxnaam, du bëgg seeni waxtaan sax di gudd yenn guddi yi. Comme waxante nañ li ñuy waxante ba tënkante ay kàddu, kon dañuy xaar rek waxtu wu rafet, bés bu rafet ak jamono boo xamee ne mooy gën ngir seen sëy boobu ñu mën koo takk. Ginnaaw boo xamee ne ki nga xam ne moom mooy papay Adja mu ndaw moomu lijjanti na mbirum Adja mu ndaw ci ay mbokkam ak ñu ko takkaloon sagar ak ba problème yëpp daal di fay, su boobaa mu mën a koo may ki nga xam ne moom la bëgg, comme ni mu ko waxee woon. Waaye jamono yooyu ki nga xam ne mooy Ibrahima moom di xaritu El Hadj lekkatul, naanatul, nelawatul. Ibrahima lu mu xam moo ngi koy def ci ay ñaanloog ay dem ci sëriñ ak ba léegi nag pexe bi nga xam ne moom mooy dernière solution am mooy mu nekk ki nga xam ne mooy Rama di xaritu Adja moom, ngir di dund ak moom relation ci suuf, mu koy makkarowal ki nga xam ne mooy Adja. Jamono yooyu ki nga xam ne mooy Rama moo ngi déggante ak Ibrahima, léeg-léeg mu yónnee ko photoom, léeg-léeg mu yónnee ko photo Adja, mais Ibrahima moom photo Adja moo koy gën a intéressé. Nga xam ne Rama dafay obligé di def ak Adja ay photo yoo xam ne photo intime la, maanaam ay xarit yu toog nii rek di féexlu wala ñu noppalu, ngir di ko yónnee Ibrahima. Ibrahima loolu nekk mbégteem mu rëy rëy rëy. Nga xam ne moom faiblesse am ci Adja dafa mujjee jéggi dayoo lool. Ba un jour ki nga xam ne mooy Rama wax ko ne ko dama laa bëgg a seet si. Ibrahima ne ko amul benn problème, wax ko waxtu yi nga xam ne moom lay disponible ngir mu ñëw seet si ko. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Adja mooy Rama boog daal di waaj ba jekk, daal di ñëw kër Ibrahima. Bi mu ñëwee ñoom ñaar ñu toog ci néeg bi di waxtaan. Rama ne ko man de dama bëggoon sama diggante ak yow daal mu nekk loo xam ne lu dëggu lay doon, ndax man mi li ma nangu bariwul jigéen ñu ko nangu. Xam nga man soo ma takkoon ma nekk sa soxna, soo bëggee wut beneen soxna sax dama koy nangu, ndax bëgg gi ma la bëgg. Nekk naa koo xam ne du ma la sonal, du ma la teg benn coono, te loo bëgg man bëgg naa ko. Loolu moo gën ngay daw ci ginnaaw koo xam ne moom bëggu la. Noonu Ibrahima ne ko li nga wax moom dëgg la vraiment, te man sax commencé naa am yëg-yëg ak cofeel ci yow, ndax ni nga may jàppalee ak ni nga may dimbalee. Léegi chaque jour bu ma toogee même Adja jaratul may déggante ak moom, yow su ma déggante ak yow rek Lu ma bëgg xam, nouvelle bi ma bëgg xam ci Adja rek, dama koy xam te yow yaa ma koy wax. Yaa ngi ma yónnee ay photom, mel na ni maa ngi dund ak Adja te lépp yow yaa tax. Mu ne ko incha Allah, ma itam sama diggante yow jàpp naa ko bu baax te itam day gën a continuer noonu. Ki nga xam ne mooy Rama daal dina ko waa man léegi dama la bëgg a laaj ban benn question pour nga tontu ma. Xool nga ma bu baax? Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima ne ko si, xool naa la bu baax. Noonu Rama jug taxaw physiquement, mu taxaw wan exposé ko jëmmam, ne ko xoolal sama jëmm bu baax, lan nga gis ci man loo xam ne man awma ko te Adja am ko? Lan la Adja am man lu ma amut? Ak nan la mel man lu ma melul? Du ci taar, du ci jëmm, du ci dara. Noonu Ibrahima di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko xëy na su ma la njëkkoon a gis njëkk laa bëgg ci Adja, waaye Adja laa njëkk a gis te Adja bi ma koy bëgg yàgg na trop. Diiraaw sunu xaritoo bi yëpp mbëggeel moo ko laloon te man ñemoo ma koon wax. Loolu moo indi problème bi. Mbëggeel bi dafa dem ba yàgg ci man lool, ba def benn góom bu mag sama biir xol, mënatuma ci dara. Fi mu ne waxi Adja ak ku jógee ci Adja wala kuy ànd ak Adja sax, su ma la gisee dama lay bëggaale. Moo tax yow bëgg gi ma bëgg Adja xaj nga ci biir. Noonu Rama daal di toog, daal di xat xataay, daal di ree, ne ko yow non, yow vraiment da ngaa xorom. Yow lii de man ci indo yi laa koy gisee ak seen film yi, te ñoom sax lu ëpp li ñuy def ay trucage la. Mais façon bëgg yi kon moo ngi am ba léegi. Yow war ngaa mën a bëggee Adja nii à ce point ba mën nga mën a dugalaale ma ci biir bëgg yi nga ko bëgg. Ibrahima ne ko si, looloo am, loolu mooy li Yàlla dogal. Ibrahima ne ko xoolal, jigéen ñi ak góor ñi dañoo wuute. Góor ñëpp yemuñu, waaye jigéen ñëpp yemuñu. Am na ci jigéen ñoo xam ne catégorie bi ma nekk moom lañ nekk, am na ci góor ñi ñoo xam ne comme man lañ mel. Maanaam ñun suñu mbëggeel dafa fragile, bu ñu gisee ku ñu bëgg jaral nañu lépp. Moo wax la benn affaire boo xam ne mooy lu gën a garaaw ci mbir mi. Noonu Rama ne ko ah. Mu ne ko xam nga El Hadj? Rama ne ko waaw, xam naa El Hadj bu baax sax, mooy frère Adja, Adja mu mag mi nga xam ne mooy xaritu Adja bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko El Hadj xam nga ne sama xarit la? Mu ne ko waaw, xam naa ne yow sa xarit la. Mu ne ko nag gis nga mbirum Adja mi, problème mu Adja bi moo tax sama diggante ak moom yàqu. Noonu ki nga xam ne mooy Rama ne ko ah, kon seen diggante dafa yàqu. Mu ne dafa yàqu ci sama côté, waaye ci côté moom yàquwul. Moom moo ngi téye kóllëre gi ba léegi, mais man moom téyewutuma kóllëre gi. Li ma ëmbal El Hadj du aw yiw, safaan la. Te loolu nag nekkul lu ma neex, ndax El Hadj man ak moom démb la woon, dund na lu métti lu nekk, man ak moom ñu ànd ko. Mais léegi daal damaa gis ci moom beneen xar kanam bu bokkul ak ba ma doon gis. Moo tax nag léegi ma décidé bàyyi ko ngir man li ma bëgg ma dem wuti ko ba am ko. Bëgguma daal moom mu njëkk ma ci ka nga xam ne mooy Adja. Loolu moom sama bakkan bi laa ci teg. Noonu Rama daal di ree, daal di sëgg ne la man de lii mosuma cee xam dara. Kon loolu yéen a ngi koy dund te El Hadj moom xamu ci dara. Noonu Rama ne ko, Ibrahima ne ko billaay xamu ci dara. Yow nag dama la wóolu lool, wax dëgg Yàlla, bëgg gi ma bëgg moom da nga ko prouver ma xam ko moo tax. Te itam ma def la sama confidence, su wóolu la lool, bëgg la lool, moo tax ma nangu laa wax sama secret. Waaye man moom su ma la nëbbulee wax la dëgg rek, El Hadj moom pare naa ci moom. Moom nag xamu ko, te itam moo ngi topp kóllëre gi ba léegi. Barki dem rek yónnee na ma fi xaalis ak ay teraanga. Mais man moom loolu yépp li ma gënal mooy mu bàyyee ma Adja mi. Su ma ko bàyyee daal moom sunu xaritool dina dellu melaat na meloon. Noonu Rama ne ko lu tax mënoo ko koo wax? Noonu Ibrahima ne ko loolu waxam ko, wax ko jotagul, bu jotee dinaa ko wax. Rama ne ko noonu jarul nga koy wax sax, nii sax a gën, ndax soo ko waxee moo xam sa position, comme moo la ëpp alal mën na laa jekku. Nii sax moo gën, su ko defee yow doo xam position wam, moom du xam sa position bokk. Su ko defee li nga bëgg lijjanti lépp di nga ko mën a lijjanti. Noonu ndeysaan la Ibrahima jàppee loolu mu jàpp. Waaye li ñuy wax rek, góor ak jigéen bu ñu wéetee seytaane dafay bëri loole lool. Ibrahima fi mu toog moo ngi xool ki nga xam ne mooy Rama, yaram bi, physique am ak lenn ci ay cëram. Mbiru góor jàpp ko ak seytaane ak bànneexu bakkanam, xelam tàmbali nekk ci mbirum jaxasoo ak ki nga xam ne mooy Rama. Comme xale bu jigéen bi bëgg na ko, mu jaral ko mu ñëw di ko seet si ak di def effort yu bari ngir moom ak sacrifice yu bari ci moom, te moom itam jamono yooyu soxla na jaxasoo ak jigéen. Donte ne nag mbëggeelam ci Adja la, waaye du ci Rama, waaye xemmeem na Rama. Noonu la ne ko waaw, léegi yow Leen itam jaaxal na ma ci yow de. Rama ne ko: ah, mooy lan? Mu ne ko: yaa ngi naan danga maa bëgg, toujours ngay wax danga maa bëgg, danga maa bëgg, mais ana lan nga ma ko mën a prouver ma gëm ko? Rama ne ko: li may def doyu la? Temps bi ma am yëpp jógee sama kër ñëw ba fii toog waxtaan ak yow, xoolal loolu. Ne ko beneen affaire bi tam, seetal bu baax li ma la wax. Gis nga sa yow sa wàllu bopp, yow ci sa wàllu bopp, maanaam man dama laa bëgg lool ba mu jaral ma may macro na sama xarit ak yow ngir dekk nekk di dund ak yow. Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima ne ko: man maa bëgg Adja te Adja bëgguma. Su fekkoonte ne Adja daf ne ma prouver ma sama mbëggeel, day daf may jaral ma ne ko loo bëgg ci man pere naa ngir defal la ko. Su boobaa lu mu wax, même bu ne woon nañ tëdd sax, man dinaa pare pour tëdd ak moom. Rama ne ko: tëdd? Mu ne ko: si nit ki soo ko bëggee doo ko koy prouver mu xam ko. Rama ne ko: loolu moom dëgg la, mais man moom dañ ma yar. Dëgg la nag, bëri naa kacaw kacaw, bëri naa ay jikko, bëri naa wax di sew, mais affaire yooyu moom du sama affaire. Ay tëdd ak yooyu moom bokkut ci sama affaire. Noonu Ibrahima ne ko: ah, man yow mënuma laa gëm, garaaw, léegi amul problème, mën ngaa delluwaat sa yitte. Rama ne ko: looy wax nii? Mu ne ko: ah, waxtaan nañ ba pare, mënoo dellu sa yitte. Mu ne ko: danga may dàq ma ñëw sa kër seet si la. Yow heure bi da nga waroon a jënd boisson wala nga def dara, benn effort sax ngir man, waaye danga may dàq. Rama ne ko: baax na, maa ngi dem. Mu ne ko: ok, amul problème, mën ngaa dem, nuyu ñu waa kër ga. Rama nag di dem am lu ko métti lool ci ni nga xam ne noonu la Ibrahima comporté woon, ndax xamul lan moo xew ak changement bu gaaw boobu. Waaye fekk boobu Ibrahima moom dafa bëgg am bunt bu mu mën a jaar ba tëdd ki nga xam ne mooy Rama, ndax xemmem gu mu ko xemmem. Ibrahima léegi nuur na ci bànneexu bakkanam ak mbirum àdduna ba fàttalikuwul te it bàyyiwul xelam ci dara. Coy Yàlla. Ci bis boobu nag, jamono yu Yuusu moom ma nga ci wàccaayam boobu, bi nga xamee ne dem nañ ba reer ba tëdd rek des ci, Yuusu waajal na boppam, dugg néegam juste ngir di xaar su guddi gi demee ba sori, mu ñëw taxaw buntu nekk El Hadj, déglu ba xam moo ngi nelaw ngir mu mën a def li mu bëgg. Noonu nag mu tëdd guddi googu nelawul, nelawul. Mu jël téléphone am daal di composé woo ki nga xam ne mooy Véronique. Véronique daal di koy coupé, bind ko message ne ko: lan moo xew? Mu ne ko: dama la doon woo pour ñu waxtaan. Véronique ko: man ak yow sequtuñu waxtaan, amul dara lu war a dox sama diggante ak yow. Yow daal fi ne lenn moo la war mooy nga dox mission bi ñu la sant. Youssou ne ko: loolu moo tax sax ma lay woo, parce que maa ngi ci nii, tey jii laa bëgg a matal mission bi. Noonu Véronique daal di koy woo téléphone, mu sonné. Mu ne ko: ah bon, kon yaa ngi ci actuellement nii? Mu ne ko: si, maa ngi ci, El Hadj moo ngi néegam te jox na ma caabeem, te gi gëm naa ne bu nelawee li ma bëgg dinaa ko mën. Véronique ne ko: ah, yow da ngaa con sax, xam nga na nga waroon def, da nga waroon a ñëw ma jox la benn produit boo xam ne da nga koy def ci meew wala boisson wala dara, nga jox ko ko mu naan ko, comme ça moom day teel a nelaw. Mu ne ko: wax nga dëgg de, mais garaawul, comme guddi na ins bi du ma mën a ñëw léegi, naa bàyyi ba mu nelaw rek, su nelawee man dinaa mën a def loolu. Véronique ne ko: amul benn problème, billaay boo ko defee doo ko réccu, di nga kontaan de, te incha Allahu rabbi li ma doon dund ak yow nii ci lu métti, li ñu doon dund nii, problème yi ñu doon dund 2 fan yi yu métti yi ñu doon dund yépp day jeex, dañuy nekk di dund lañ doon dund encore. Youssou ne ko: ah? Mu ne ko: waaw. Youssou daal di xalaat ba mu yàgg ne ko: waa baax na, loolu moom lu may xoolaat la, ndax vidéo yi nga may topp di ma filmer ak di ma chantage yooyu tax fi mu toll nii moom ragal naa vraiment, su ma la nëbbulee dëgg rek ragal naa. Véronique ne ko: baax na, yow yaay décider rek, lu la neex mën nga ko def, mais na mission bi mat rek. Youssou ne ko: loolu moom t'inquiète, na sa xel dal, na sa xol sedd. Bu ñu demee ba presque 1h30 yooyu jàpp 1h35 36 yooyu, nga xam ne 1h40 moo ngi bëgg a jot. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Youssou daal di jug, dox nànk, solu daal, def tànki neen. Bi mu jugee daal di ubbi buntu néegam nànk, tëjaat ko, di dox tempo tempo moom kenn rek ci kër gi. Ajaa ngi néegam di nelaw, El Hadj tamit moo ngi néegam. Youssou di yoot, di yoot, di yoot ba ak si buntu nekk El Hadj, mu daal di taf noppam ci buntu bi di déglu, waaye déggul benn bruit, ndax néeg bi dafa am clim, clim bi buy tàkk du def bruit, te bunt bi dafa am sécurité. Ndax dafa li mu bëggoon dégg mooy ba xam El Hadj moo ngi ci téléphone am wala moo ngi wax téléphone wala day xarang, muy xam ne kii moo ngi nelaw. Noonu nag mu jaaxle ne: waaw, damay bañ a dugg te fekk El Hadj nelawut.
Ba mu yàgg mu ne waa baax na, delluwaat néegam, toogaat tuuti tuuti rek daal di ñëwaat. Mooy waa xaaral ma force rek dugg, su ma duggee amaana dinaa fekk El Hadj di nelaw. Noonu mu daal di jël caabi ji daal di ubbi. Bi mu ubbee dugg rek, néeg bi daal di lëndëm kiris. Nu Yuusu daal di tëj bunt bi, daal di taxaw ne waaw, néeg bi ni mu lëndëmee nii nag, néeg bi même bu ñu taaloon lampe bi tamit, clim bi damaa war a gis lampe clim bi, waaye néeg bi dafa lëndëm ba nag bizarre raglu. Noonu mu ne waaye baax na. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Yuusu daal di taal lampe bi. Oh, waaye Yuusu bu yëgoon du mës a dugg néeg El Hadj waxtu woowu wala muy taal lampe bi. Ndeysaan, dafa taal lampe bi rek, couleur lampe bi changé, ndax couleur lampe bi dafa weexoon, waaye dafa daal di yor benn couleur boo xam ne bu yéeme la, weexaay bu leer nañ, bu weex tàll. Mu gis néeg bi vide, dara newu fa. Mu gis benn lal boo xam ne lal bu ñu ràbb ak ñax la, mu mel ni ci àll la nekk, bu lëndëm crise, am lu weex tàll loo xam ne moo ko tiim. Mu séen benn looy mu mag a mag ci kaw lal bi, muy fët-fëti ay laafam. Mu gis El Hadj nekk lu tuutee tuutee tuuti tuuti tëdd ci ron looy bi, looy bi mel ni lu koy protéger ak laafam. Yuusu bi mu ko gisee rek, karaw bopp yépp jug ba ci xulleeku. Mu ne wóoy sama ndey, wooy, daldi yuuxu. Noonu la Yuusu daldi jékki-jékki rek yenn ay loxoom, daldi xaqataay, daldi jommi. Oh, guddi googu la Yuusu daldi jommi, daldi dof, dof complètement. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañu yemale épisode 14 bi, ñu jox leen dig daje épisode 15 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.